أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان، سيد وسادة، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nuy déglu, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu itam mbokk yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun di ñu seetaan ci weer wu tedd wi. Gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuy ziyaare mbooleem koo xamante ne ni sunu borom bàyyi na la ci àddina, ngay góor di jigéen mbaa ngay ndaw di mag, noo ngi lay ziyaare, ziyaare jullit ak mbokkum jullitam, mbaa mu doon ziyaare jullit ak mbokkum dëkkandoom, mbaa mu doon ziyaare jullit ak mbokkum xamanteem. Ci ziyaare boobu nag ñu ci sàkku rek ngir Yàlla ak jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam di ci barkeelu ci weer wu tedd wi nga xam ne weeru ziyaarante la. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi ci weer wu tedd wu gën a tedd ci weer yi, ëpp ci yërmande, dige yu bari am ci ab jullit, te ab jullit war caa góorgóorlu, muy weeru koor, sahru ramadan al mubarak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko woor ay bëccëgam, taxaw ay guddeem ngir sàkku ci yërmande sunu borom, danga ca taseeg yërmandeem ak njéggalam ak njot ci sawara. Mu wax ne awwaluha rahma wa wasatuha maxfira wa axiruha itqun min annaar. 10 fan yu jëkk yi ci weeru koor, mbokk yi, 10 fan yi yërmande la. Mu tegaat ci ne 10 fan yi ci digg bi, 10 fan yi njéggal yi bàkkaar la. Mu tegaat ci ne 10 fan yu mujj yi, 10 fan yooyu ak njot la ci sawara. Ñu bëgg a waxtaan ci nu nit ki di amee yërmande sunu borom ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Jikko ju baax rek moo koy maye, pas-pas bu rafet moo koy maye, waaye jéem a topp sa borom ci ay ndigalam mooy tax nga mën a jot ci yërmande sunu borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax wax jooju, moo dellusiwaat waxaat ne képp koo xamante ne mënoo bàyyi waxi mbóosóor ak seede waxi mbóosóor, Yàlla amul ci yow sa koor soxla. Kon booy boo lekk, booy boo naan, ndax Yàlla soxlawul sa koor googi. Mu tegaat ci ne it bari na waajoo xamante ne woor na suba ba ngoon te fekk amul ca kooram googee benn tiyaaba lu dul xiif ak mar. Kon nga xam ne kon jikko ju baax ju rafet mooy tax ba doomu aadama bi mën a jot ci li nga xam ne moom la ko Yàlla dig. La ci jëkk mooy reconnaître na yow jullit nga te da ngaa war a dimbalaate. La la Yàlla dimbale akas néew, nga di ci dimbale say bokki jullit, moo xam ci xel la wala ci xam-xam la wala ci am-am la, lu ci nekk mënees na caa dimbale doomu aadama ba mottali ko. Waaye li bon mooy yii yëpp Yàlla jox la ko te mënoo koo séddoo kenn. Soo ne da nga am cër ci Yàlla rek, Yàlla day lànk du la jox cër, ndax yaa jëkk xañ sa bopp cër. Ndax doomu aadama da ngay jox cër sa mbokkum doomu aadama, Yàlla soog laa jox cër. Beneen bi ci des mu ne wasatuha maxfira, njëggaluk sunu borom gi itam soo ko bëggee da ngay nangu yow ci sa bopp di naafile guddi yi, boole koog di toroxlu ci sa borom, yëg ne yow mii sa bopp da ngaa doon koo xamante ne jaamub Yàlla nga boo xamante ne daawoo jóg ci bàkkaar benn yoon. Ndax képp ku mucc ci bàkkaar rek dafa soob sunu borom, waaye mucc ci bàkkaar yombul. Léegi nag inaabatu googu nga xam ne moom ngay def, muy delloowaat sa bopp ci sa borom, toroxlul sa borom, wàccee sa bopp, jëlaat sa lépp jébbal ko sa borom.
Mooy tax sa borom boobu reconnaître la ba tax mu mën laa jéggal. Nga xam ne da ngay am jéggaluk sunu borom ci biir koor gi. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor du caagente ne bañ a lekk ak bañ a naan rek. Déedéet, mu ne kuy woor da ngay fexe ba yar sa mboolem cër yi, mboolem loo xamante ne moo doon bàkkaar itam nga teet ko. Boo ko teetee itam ba noppi nag, na nga fexe ba bul ci delluwaat. Kon da ngay jàpp ne weeru koor dafa ñëw ngir jàngal nit ki aw tuubiin, xam ne bu tuubee ba noppi, bàkkaar ya mu defoon balaa weeru koor wi ñëw, bàkkaar yooyu yëpp weeru koor wi lakk na ko, mu fexe ba bu mu delluwaat ci yeneen i bàkkaar gannaaw bi mu amee njëggaluk sunu boroom ci biir weer wi ba yeggal. Beneen bi ci des muy itqun mina naar, muy jotu ci sawara. Nga xam ne kon nit ki su fekkee dafa bëgg a jot ci sawara, dafay bari lu muy jaamu Yàlla, mooy 10 fan yu mujj yi. Moo tax nga gis i'tikaaf am ca, ñu ne 10 fan yu mujj yi gaa yi dañuy dem ca biir jàkka ya, sax fa rek, bañ a dellu seeti sax ci kër yi, ngir bëgg rek seen xol bañ a jóg ci Yàlla, seen xel bañ a jóg ci Yàlla, seenub jaamu Yàlla jural leen ak jëm ak jege Yàlla ak ragal ko, fàttaliku Yàlla saa su nekk, guddi ak bëccëg. Ña ngay jàng Alxuraan, ña ngay nett li wax Yàlla ju kawe ja, ña ngay rocc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko ak ay melokaan. Yooya nag mooy tax ba ñu mën a jot seen bopp ci sawara. Jamono ji nag boo ko xoolee, dafa mel ni li yonent bi indi woon ci ay jikko, mbokk yi, boo xoolee da ngay yaakaar ne dañ koo soppi jënde ko jikkoy tubaab bi. Ba tax na tey boo xoolee ab jullit, booy natt jikkoom da nga ko xeeb. Boo xoolee ab jullit, booy natt melokaanam da nga ko xeeb. Booy xool ab jullit, booy natt yërmandeem da nga ko xeeb. Te loolu lépp doonoon ay jikko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom Yàlla moo waxoon ne moom raufun rahim la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem weesu woon na àpp ci doomu aadama. Nit ku lewet la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku bëggoon a dimbalee la. Daana dimbalee ba du am sax lu mu dimbalee, mu wëlbatiku di la yebal ci nit ngir nit kooka dimbalee la. Nga xam ne kon doomu aadama boobu bu nekk, su lu nit diisee boppam te mënoo ko, sañ nga ko wax ne ko demal ci sëñ dàmmee ba xam Yàlla mën naa dogal boo ko fa fekkee de moom day ku baax la, mën na la caa jàppale. Booba ñëwee fekkoo ko fa it, mu xam ne fekkoo ko fa, waaye du la ca mere, du la ca xas, du la ca dogu. Tey jii nag da ngay dimbale nit, ëllëg moom mu gis keneen ku yittewoo ndimbal, mu yebal ko ci yow, au lieu nga bëgg ci, waaye yow da nga cay mer. Boo taseeg moom, la nga koy jëkk a wax mooy bu ma yebalati kenn, li ma yor man du caaginte dama koy saax saaxee. Te fekk li nga yor alali jàmbur nga ca biir, ndax Yàlla dafa jël wërsëgi jàmbur boole ko ak sa wërsëg. Sa wërsëg woowee nag, boo ko lekkee ba noppi, wërsëgi jàmbur moo des ci sa loxo. Ñaar moo ci mën a am: nga séddale ko bala ngaa dee, wala nga dee ñu séddale ko sa gannaaw. Suñ ko séddalee sa gannaaw, mën nañ koo xañ koo xamante ne nii amoon na ca wërsëg. Soo ko séddalee bala ngaa dee, da nga jox ña nga xamante ne ñoom la ca seen wërsëg nekkoon ñëpp. Kon mbokk yi, nañuy góorgóorlu di séddale li ñu Yàlla jox ngir ñu mën a jot suñu bopp ci sawara, ngir ñu mën a mucc ci xàqi doomu aadama yi, waaye ngir ñu mën a toroxlul suñu borom ba jeex. Weeru koor a ngi noonu, mbokk yi. Lii nga xamante ne mooy importance bi mooy itqun mina naar, njëggaluk suñu borom gi nga xamante ne am na ca, yërmande suñu borom gi nga xam ne am na ca, waaye jotu gi nga xamante ne moom la ci nit di jotu ci sawara, boo xam ne daf koy wér ne man mii dutuma dem sawara, te jëmmi weeru koor wi rek moo tax dutuma dem sawara. Yonent bi wax ne koor a ngi noonu, pakk la seen diggante ak sawara. As sawmu junnatun, mu ne koor a ngi noonu, pakk la, pakk bu dox seen diggante ak seen borom. Bu ëllëgee weeru koor dafay taxaw dox diggante nit ki ak sawara ba du dem sawara. Te loolu li ko waral mooy nit koo xamante ne woor na ko imaanan waxtisaaban, ci kaw gëm Yàlla gu mat sëkk, mot li ca la nga xamante ne moom la digge woon ak boromam ba mu mat, jël ab yaram ak i tegginam lépp dellowaat ko ci digganteem ak boromam, waaye doon koo xamante ne cër bi Yàlla waxoon ci digganteem ak doomu aadama yi ni moom, ma ngi ko doon jéem a matale. Lorul ay bokkam, lorul ak njabootam, dawul ay soxnaam, dëdduwu leen. Leen lu ko war lu ne ma ngi koy def, ma ngay joxe dépense ci këram ba mu doy, te saax saaxewul alalu njabootam ca biti. Loolu lépp ñu bàyyi ko xel, ñu xam ne weeru koor weeru tuub la, waaye weer la woo xamante ne la nga xamante ne mooy importance am mooy ragal Yàlla gi nga xamante ne moom lay jox doomu aadama. Moo tax Yàlla wax ci aaya ba ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ee yéen ñi gëm Yàlla, yéen lay waxal. Kon settee na ñi gëm Yàlla ak ñi doomu aadama kese. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen lay waxal, yéen ñi nangu ne maay seen boroom, yéen ñi jóg ne man ngeen di jéem a jaamu, yéen ñi jóg ne man ngeen di jéem a xeñtu, yéen ñiy xeñtu sama mboor, maa ngi leen di wax ne kutiba alaykumu siyaam, Farataal naa ci yéen koor, kama kutiba ala allazina min qablikum, comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci àddina. Kon nag bu boobaa su ngeen ko defee ni ngeen ko war a defee, laallakum tattaquun, xëy na bu boobaa ngeen tasa ci ak ragal ma man Yàlla. Kon nga gis ne ndeke ragal Yàlla dafa jafe. Da ngay xiif, da ngay mar, da ngay dëddu lépp, te fekk ndekete amagoo ak ragal Yàlla. Yàlla ne la bu fekkee defe nga ko ni mu waree, xëy na doonut loo xam ne sax dañ la ne boo ko defee ba pare am ak ragal Yàlla, waaye daf la ne xëy na kon nga jëlee ci ak ragal Yàlla. La ko waral nag, li tax suñ Borom employé baatub xëy na, xam gi mu xam doomu aadama moo tax. Ndax doomu aadama loo ko xas dik, su ko deful nam ko war a defee sax, day daal di jàpp ne moom am na ko ba pare. Ndax léeg-léeg nga dégg ko la naan sëriñ sàngam day nee na ku ma gëm dem ajjana, ku ma topp dem ajjana. Waaye boo ko xoolee moom ci boppam, la mu gëmee sëriñ bi làmmiñu kese la, du melokaan, du jëf, du leen loo xamante ne mi ngi koy topp ca kooka. Te nit ki soo ko gëmee, lam bëgg rek ca ngay nekk. Da gis koo xamante ne bëgg na sëriñam lool, waaye la sëriñam bëgg moom, moom newu ca. Kon moom bëggul sëriñam, day nax boppam. Loola la ko waral mooy sëriñ bi moom du ko fay mukk ëllëg yowmal xiyaam, Yàllaa koy fay. Kon nag sëriñ bi lam nekkoon ba tax moom mu bëgg ko, loola képp la war a bëgg ci sëriñ bi, mooy jaamu Yàlla gam gisoon sëriñ bi, ragal Yàlla gam gisoon sëriñ bi, topp Yàlla gam gisoon sëriñ bi, bëgg yonent gam gisoon sëriñ bi. Loola moom lay roy ci sëriñ ba, ba tax mu doon taalibeb sëriñ bi. Amaa su dul loolu nag, moom daa fekk jëmm ju taxaw mu nopp mbub ma, jël mbub mi wékk rek taxaw naan mbub mii moom laa bëgg, waaye jëmm ja moom la muy def yoonam nekku ca. Loola musiba la, bokk yi. Kon nag noonu itam la ñuy bëggee weeru koor, noonu la ñuy jàppee itam jëf ji ñu war a jëf ci weeru koor, xam ne fa mu nu jëmee mooy ci ak ragal Yàlla, te loola mooy importance su weeru koor. Su fekkee nag nit ki woor na koor ba koor jeex te moom jëlewu ci ak ragal Yàlla, dafa perte. Te lu bare bari da nga koy xool rek nga xam ne ak ragal Yàlla amu ca. Dañ koy tàmbali moom weeru koor ci jàmm ak salaam, tàmbali ko ci xirte, tàmbali ko ci bëggu ko, waaye balaa jeex ñu yàkkamtee tàqalikoo ak moom. Ba tax na sax léeg-léeg nga gis koo xamante ne balaa weeru koor wee jeex fekk na moom génn na ca bu yàgg, ma ngay préparé ay koriteek, ma ngay préparé nangam ak i nangam, te bisu korite la weeru koor jeex. Kon leneen loo dugal ci biir rek, yaa ngi ko dugal ci biir koor gi. Loolu lépp ñu bàyyi ko xel, bokk yi, te góorgóorlu suñ diggante ak suñ Borom. Foofu la ñuy taxaw tey ak yéen. Mu doon waxtaan woo xamante ne seen mbokk muñ naan Serigne Dame Dieng, dëkk Ziguinchor, moo leen ko amaloon ci site bii. Kenn ku ci nekk nag na koy jéem a topp, incha Allahu, ba weeru koor wi jeex. Danañ fas yéene di ko ànd ak yéen saa su nekk rek, bu soobee Yàlla ngeen di ko am. Mu doon loo xamante ne dañ ciy sàkku rek ku ko diglu, boo noppee ñaanal nu Yàlla wér gu ànd ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Ñoo ngi ciy ñaanal mboolem doomu aadama, weeru koor wi doon weeru jàmm ci yow. Mbas mu rëy mii ñuy dégg ci réew mi, Yàlla nu jural ak ragal Yàlla te bañ noo jural coowal kese. Ñun nag Sénégal tàmm nañu lépp lu ne këlëb rek coow lañ koy bëgg a faje, xëccoo lañ koy bëgg a faje. Yaakaar nañ ne sunu julli baax na, ba tax na ñoo ngi coow nañ ubbi jumaa yi, nañ ubbi nangam. Déedéet, nañ xalaat ba xam lan moo tax jumaa yi ak jàkka yi tëj. Buñ ko xalaatee rek, danañ gis ne suñu jikko la, danañ gis ne suñu bari bàkkaar la, danañ gis ne suñu melokaan la. Jub gi jàkka laaj, defuñu ko. Bennoo gi jàkka laaj, defuñu ko. Ragal Yàlla gi jàkka laaj, defuñu ko. Bëggante gi Yàlla sant jullit yi, defuñu ko. Dimbalante gi Yàlla sant jullit yi, defuñu ko. Kon Yàlla faaw mu tëj ay jàkkaam, may ñu ab taxaw seetlu. Kon ñoo ngi ci ab taxaw seetlu, bokk yi. Kenn ku ci nekk ne càmbar boppam, ne kenn ku nekk xoolaat boppam ba xam moom lu mu yàq ci diine, mu tuub ko tuub gu sell, dellu siwaat, teg tànkam ci kaw diine ju wér, teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa ñun ñëpp danañ àndaat jàkka yi ubbi. Ñi matul ilimaan nañ delloo te xam ne ñoom matuñu, ndax kenn ku nekk xamal nga sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Ñi matul ak ilimaan nañ ko delloo. Ñi doon xëccoo ilimaan nañ ko bàyyi. Ñi taxoon ñuy tëj jàkka yi sunu Borom yi nañ ko bàyyi. Ñi nga xamante ne ñooy jaxase jàkka yi nañ ko bàyyi. Ñi indi ak féewaloo ci biir jàkka yi nañ ko bàyyi. Mbokk yi, lii moom mooy sama message bi mujj ci li nga xamante ne mooy site bii. Ma di leen ñaanal Yàlla koorug jàmm, di leen wax rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ila liqaayil muqbil, incha Allah.